Moom ancien capitaine bu Real Madrid bi nga xamante ni si, comme ni ma leen ko waxee woon, voilà, gars yi nee nañ ñi nga xam ñooy Paris Saint-Germain dañoo jënd ganaar goo xamante ni si ci saaku bi la nekk, jéemu ñoo yër saaku bi pour xool ganaar gi nu mu mel wala ganaar gi mi ngi ci forme. En tout cas, ñoom turu Ramos bi moo leen yóbbaale ba ñu jënd ko. Mais bi ñu ko jëndee, gis nañ ni Ramos indil amul dara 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 loo xamante ni si indil na leen ko, parce que Ramos li muy blessé moo bari. Bi mu ñëwee ba léegi sax li muy joué bariwul. Ramos boobu nag, fi mu toll nii amul benn influence ci équipe bi. Ñi nga xam ñooy Paris moom sax ak Ramos, ñi ngi xool ñoom nan la ñuy waajee pour tàqalikoo, pour Ramos dem yoonam. Ñoom Paris en tout cas ñu bàyyi joueur bi, parce que ñoom ban koy jënd pour jouer moo taxoon, mais ban ko jëndee ba léegi Ramos ay blessure ko sonal. Real Madrid nag, je pense que ni lii leen gisoon moom moo tax proposition yi nga xamante ne si Ramos mi ngi ko doon laaj wala mi ngi ko doon jéem a teg ci table ji, ñoom Real Madrid en tout cas ñu bañ a accepter lool, ñu rejeté ko, parce que xamoon nañ ni état de santé bu Ramos mënul continuer di stable muy football comme ni mu waree, parce que fi mu toll nii blessures yi dafa bari. Bu subaa mollet, gannaaw suba cheville, gannaaw waa suba cuisse. En tout cas Ramos ay blessures yu bari ñoo koy sonal. Fi ñu jëlee information bi nag, gannaaw ba mu waxee tàggalikoo bi, nee na Ramos mën na dem ci MLS ba mu nekk championnat bu Amérique ba, wala soit mu delluwaat Espagne jouer ji foofu ca Real Sociedad. En tout cas Ramos mi ngi noonu, Paris bi ko jëndoon mën nañ ni déception la ci amee. Merci et continuez de vous abonner très massivement.